Feebar quoi, mais sa xel mi day nekk toujours si ay sexe te loo xam ne mosul woon nekk sa jikko.
Léegi nu mu la dikkalee loolu da déjà?
Waaw, parce que dafa may perturber trop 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 trop, parce que moom melu ma woon noonu quoi. Mais depuis may dem université UCAD 2 doon fa liggéey affaire vacation, si la sentir ne affaire boobu fa la ma duggee quoi, waaw.
Nu mu la duggee foofu la? Da nga naan gis jigéen ñi ñu lay neex wala lan la?
Non, man loolu mosul nekk sama jikko. Man affaire làmb laa doon gën a suivre ak entraînement.
Ay làmb nga bëggoon daal.
Waaw, làmb rek moo doon sama vocation quoi.
Waaw.
Mais par la suite bi ma toogee aw ma liggéey, ma dem université déposé pour nettoyage, ñu jël ma foofu nag. Après si laa doon fréquenté benn magasin bu nekk foofu noonu. Bon, pratiquement ma am fa ay copains, mais am na deux copains yoo xam ne chaque jour, surtout keneen ki moom, toujours daf may tooñe ay jigéen quoi. Te su ma ko waxee immédiatement sama xol day tàng jër jër jër.
Tooñu jigéen mooy lan? Diw sa jàll wala yéen la lay wax?
Waaw, ndax mbaa doo dem si cag yeeg, mbaa doo dañ doon fayeeku sax mu di ma laaj ndax ndaw dem si cag yeeg yooyu, te su ma ko waxee dama sama xol day tàng.
Maanaam dafa doon défier di la wan ne mosoo séq ak jigéen, wala dafa doon wax ne yow da nga tàmm séq ak jigéen?
Non, daf ma doon tooñ ndax du may dem si jël sama xaalis di fay ay travailleurs de sexe quoi, te man loolu nekkul sama jikko.
Te ba mu lay wax loolu mosoo ko woon def?
Non, mosuma ko def.
Waaw.
Léegi nag bi may tooñ si loolu noonu, à fur et à mesure nag may dem ba jël su ma fayeeku woon, damay jël suma salaire yëpp dem di ko fay ay prostituées pour. Te li si gën a bizarre, yow boo xamee yow normalement jigéen yëpp normalement xanaa benn la ñu war a doon, mais da ngay fay di xalaat naan ndax kii nii la mel ak kii nii la mel ak toujours da ngay imaginer quoi.
Maanaam bañ la doon tooñ, da nga xëy benn jour nga dem nga fay benn prostituée, nga tëdd ak moom.
Waaw.
Léegi ba nga tëdd ak moom, lan moo la arrivé? Da ngaa doyalul wala da nga jàpp ni mën nga am lu gën a neex lool?
Non, doyal naa, mais mon problème année que man toujours damay calculer ndax jigéen yëpp ñoo niroo, parce que dama daan jël sama salaire di ko fay pour di xool ndax jigéen yëpp a niroo wala niroo la wuñu, wala ñii dañu seen bës si ñii seen, ngeen baal ma si kàddu gi, fi ñuy demee toilette ndax dafa sore, ndax dafa jege. Toujours loolu daal laay imaginer.
Yow da ngay fay jigéen uniquement mu photo di la wan, wala mu tëdd nga koy xool xool ba doyal rek dem sa yoon?
Uniquement pour di xool rek.
Day ñëw tëdd nga xool.
Waaw, uniquement pour di xool. Léeg-léeg nga daje ku ko nangu, léeg-léeg nga daje koo xam ne du ko nangu.
Yow nooy def jigéen ay nga may nga baal ma, ay prostituée nga koy def wala ay jigéen normal yuy dox nii rek nga interpeller leen, wax le yor naa xaalis, dama lay fay pour nga sumee ko ma xool la?
Alors ay prostituée kooku prostituée rek nga ko mën a def.
Ah, da ngay dem ci prostituée nga wax leen doon.
Waaw, non.
Mais dañ leen di xamal ni tëddoo ak ñoom.
Si ñoom bu ñu nangoo, bu léeg doo tëddee ak ñoom sax. Pour uniquement pour xool ndax ñëpp c'est la même chose ou bien loolu daal moom si yitteel quoi.
Mais boo xoolee doo tëdd ak ñoom, da ngay xool rek.
Non, pour xool uniquement.
Mosoo si tëdd ak kenn?
Boo non, lu yàgg la woon nag, lu yàgg la quoi, mais actuellement nii.
Bu njëkk ba daan nga tëdd ak ñoom.
Waaw, lu bu njëkk ba waaw. Mais lii nii pour moment yi la ma dal quoi, pour di xool ak yu kenn xamul.
Bu njëkkoon da nga leen doon fay bu tëdd ak ñoom, mu dem ba mujj gi bëggatoo tëdd bi, mais da nga bëgg xool ndax jigéen ñëpp nuróole.
Waaw, voilà, exact.
Mais yow sa problème foofu la, ndax jigéen ñëpp nuróole, ñoo tolloole, am na différence am déet?
Waaw, man loolu mooy sama problème. Dama yaakaar ni foofu lañ ma liggéeyee quoi, def foofu sama xel. Te
Léegi yow boo xoolee looy gis? Da ngay dafa mel dañ lay wan ne yemuñu, mën nga gis beneen façon.
Waaw, parce que li ma gën a équationné mooy, est-ce que mën naa ko wax si comme si maanaam fi ñuy demee toilette ak seen sexe quoi, laay ëpp lu may xool ndax ñoo ko niroo lekk yu kenn xamul.
Da ngay xool ci ginnaaw, xool ci kanam. Yow booy xool da ngay laal, maanaam da ngay ubbi xool, wala yow da ngay tëdd noonu rek di yëndu di noo koy defee?
Non, man ñoom ñoo koy kiiwal seen bopp quoi.
Ñooy lan?
Ñoom ñoo koy tijjel seen bopp quoi, si ñi ko nangu.
Yow doo lii, doo laal.
Non, duma laal.
Doo laal benn yoon. Da ngay sëgg di yëndu rek.
Waaw.
Mais léegi yow, est-ce que loolu demul ba nekk feebar ci yow, ci sa bopp bi?
Def na ma, sonal na ma trop trop trop, mënatuma def dara. Pour te dire, damay déglu rajo sax, mais duma xam après li rajo bi di wax.
Ndax sa bopp yëpp ci sexe lay
Waaw, foofu yëpp foofu lay ne. Jigéen bu la rombee dootoo am jàmm. Te man loolu musuma arrivé.
Léegi jigéen bu la romb rek, automatiquement di nga bëgg a xam bosam nu mu mel.
Waaw, voilà, xam nga loolu si dof nga jëm, parce que nit mënul dox si mbedd nga bëgg. Man affaire bi li ma jaaxal.
Waa doo ko def sa ay proche, nga baal ma, ñi nga xam ni ñoom nga dëkkal, say sœur yooyu?
Non, jëmee ma foofu.
Mais jigéen boo xamul daal.
Jigéen bu ma xamul. Te li ma gën a na metti, université la may ëpp lu may dala.
Boo xëyee daal.
Su ma demee liggéey dafa lay liggéey te mënuma fa bañ a liggéey. Woo nañ ma contrat, mais demuma sax ndax pour bañ loolu noonu. Université ak Fass fi ma dëkkee sax fi la may gën a dale. Su ma génnee day xaw a tane tuuti rek. Mais université bu ma fa demee moom, te université dafa bëri jigéen.
Léegi boo demee doo tal liggéey ndax bëgg a xool.
Waaw, toujours gel.
Maanaam ku nekk loo yor.
Waaw, gel bu romb rek yaa ngi xalaat di imaginer, te xam nga loolu noonu daf lay sonal, parce que nit ku sol yéreem wala sol tubéyam nga bëgg a nekk di calculer di xool, loolu daf lay sonal quoi.
Donc yow sa problème mooy rek ku la romb bëgg nga xool nu mu mel.
Voilà, man loolu mooy sama problème majeur bi.
Te ñi ma njort ne ñoo ma ko def, chaque jour dama leen di gis si gént. Tey rek moo si mujj tey.
Yow njortu nga dañ la yàq jëmale la ci côté boobu.
Dañ ma yàq jëmale ma si côté boobu. Te seetlu naa ko si ay sëriñ yu bëri. Dem naa fi ba Fatick di ko seetlu, benn meeru séeréer bu ne foofu. Mu ne ma dañoo jël kanamu jigéen def ko si loo lekk, moom moo la def nii quoi. Avant-hier tamit gisaat naa benn paawu séeréer, mu waxaat ma la même chose. Moo tax ma yaakaar ne lii nii nekkul lu ma téye quoi.
Ku la ci dimbali daal nga bëgg.
Ku ma si dimbali daal ba sama xel dootul nekk si jigéen wala ay awra yi. Man delluwaat ni ma meloon quoi. Amaat vacation wu lamb, di suivre lamb ba sama xel génn si jigéen daal.
Avant daal sa bopp nekkul woon ci jigéen.
Non, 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 sama xel mosu si nekk. Ba bi ma juddoo ba léegi musuma am gel, musuma jël sama dàll seeti jigéen, jigéen musuma seet si kër gi. Am naa 35 ans. Kon su ma dalee fii lii nii, bon, mun naa ni ay mbir la quoi. Waaw.
Yow dem nga ci ay sëriñ faju.
Waaw, dem naa si ay sëriñ. Ñoom si boppam ñi ma la wax ni ñoom ñoo ma ko def. Beneen gaan bi boole na ma ak benn.
Mooy ña nga daan toogal UCAD. Ñaar ñooñu laan xiirtal ci sexe.
Waaw.
Waaw.
Kenn ki boole na ma ak sëriñam. Kooku ni ma jox ma benn xaatim, xaw ma xaatim lan la. Bi ma ko naanee, mu ne ma da nga koy naan pendant 7 jours, mais 7 jours yi foog nga sëy si ñaari yoon. Bi ma def
Maanaam da ngay naan xaatim bi boole koog di sëy.
Waaw, si biir xaat si biir balaa saafara bi di jeex, 7 jours nga ko war a naan. Mais si biir.